Wàllu njàng du doy te du jeex, te itamit sàggane ko. Man toujours dinaa di fàttaliku wax bu ci Serigne Alioune Guèye mi nu daan jàngal daan wax.
Sëñ bi, sëñ Alioune Guèye boobu duñu gis foo conférence di ko tudd, foo waxee di ko tudd. Sëñ Alioune Guèye boobu nu mu meloon ci xam-xam?
Moom nit bu yéeme la rek. Nit la bu nga xam ni dafa fekk suñu aaday kër yépp mu yàqu ko. Ni mu ko yàqe moo di ñëw di taalibe, fexe ba raw ñi di deret ci kër gi ñépp, di mbokkum deret, mu fexe ba mu ba raw leen. Kooku yàq aaday kër la, ndax wane na ni bokk boroom kër gi deret du tax kenn am ci cër. Wante li tax ñu fonk ko, ku ci ëppale rek ñu fonk la ak foo mën a jóge. Loolu la yàqe suñu aaday kër, ba tax na ñun dañu amul beneen sëriñ bu dul moom. Lu ñu wax rek Sëriñ Alioune Guèye la ñu xam, ndax xam-xamam dëgg-dëgg amuñu dëgg-dëgg nu ñu ko mën a yemale ak nu ñu ko mën a niroole. Ku yéeme la, ku yéeme la. Dinaa di wax ni bu dee bàkkaar it, yonent yi Yàlla wax leen ci làmmiñu Jibril lañu ko mën ëpple, waaye sellal ak jàng nag comme doomu soxna, yonent yi sax mënuñu ko ko ëpple.